Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk internet Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements, ñi ngi amaat ak mbégte bu baax a baax ànd ak yéen seen émission bi mag bi dina leer na leer na leer. Nag tey nag macha allahu taala ñu seet ci Serigne Mara Fall, sopp Cheikh Mouhamadou Fadal docteur, waaye di miracle bi nga xamante ni moo nekk fii ci Touba Malika di ko yëngal bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa tey moom la ñu ànd ak ci na leer, dana leeral ay mbir yu am solo yoo xamante ni lépp njëriñ lay doon ci wàllu wërsëg, ci wàllu wér ak wér ak mucc ak mos daal. Moom lañ fekk fii ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mara Fall. Serigne Mara, dama koy bàyyi rek mu nuyoo ko mbokk internet Banlieue Actu, ñu daal di dikk nag ci waxtaan bi, xool lan la ñu indil tey.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Di nga nuyu, di nga jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit sa caméraman bi.
Mohamed.
Mouhamed.
Mohamed.
Di nuyu tamit sama sëriñ Cheikh Mouhamed Fada Mbacke docteur. Di nuyu tamit samay ñaari waajur yëpp, muy suñu góor ñi, muy suñu jigéen ñi. Waaw, di ñaanal ñëpp am jàmm, di nga jox yow it sa wàccuwaay bu baax a baax. Taalibe Sëñ Tuubaa bu màgg bi.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Mara, ginnaaw bi ma la nuyoo ziyaar la. Jëmm la joo xamante ni taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yoonu murit, taxawaayam ci gox bi, ci diine, lu ràññeeku la. Dina feeñ ci biir waxtaan bi, waaye damay ñëw ci moom ci turam, sëñ Mara ak la miraculeuse.
Miracle bi moom dañoo yàgg def ay kéemtaan ba ñuy nekk xale ba tey.
Kon du lu bees ci yow daal.
Nekkul loo xamante ni lu bees ci man la, ndax man ku ma xam juwaalo gu ñu dëkk, muy sama dëkku maam, muy yaajee foofu xam-xam foofu nga fekkee baax. Ma yàgg def nag ay kéemtaan di yàgg wone, dem sax ba sama sëriñ ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamed Fadal Mbacke docteur, muy suñu yaakaar tey ëllëg, mu tuddee ma miracle.
Waaw, miracle ci sëñ Fallou la jóge.
Si sëñ Fall docteur.
Kon nag miracle nga, ndax sëñ Fallou moom dong miracle la.
Waaw, ndax
Ma ko sëñ Fallou moom dong rek miracle la.
Waaw.
Ci taar beeg yiw geeg yitte geeg bëgg sëñ Tuubaa gi.
Waaw, ku jeex tàkk sëñ Tuubaa.
Cheikh Mara, bi ñu duggee ci gox bi di la laajte, dañu daje ay mbokki jullit yu bari. Ñu wax ci yow ci ak mbaax, ci ak yiw. Daanaka laajte la moom jafewul. Ndax daanaka gone yi moom koo wax mu ne sëñ, ndax sëñ Mara, sëñ Mara, sëñ Mara, sëñ Mara, sëñ Mara.
Waaw.
Sëñ Mara, bayre bi lan la?
Waaw, lépp rek kun fa yakun ak alxuraanu karim ak bëgg sëñ Tuubaa ak tur yàlla, loolu de mooy sama secret.
Sëñ Mara tur yàlla lay liggéey.
Si tur yàlla laay liggéey ak si alxuraan ak si ay rawxaan. Te tur yàlla moom su bëttee sa yaram rek, rawxaan mun na laa wuy si. Dañuy liggéey nit ki ba sonn, duñ ko mun a jàpp dara si gàllaaj, ndax rawxaanam mooy am doole, rawxaanam moo koy uuf, moo koy protéger. Mooy war da ngay dégg sëriñ yi naan kii de dafa naqaree jàpp, mook borom rawxaanu ndox, mook borom mbirum ndox ñoo yem, kenn mënu leen a liggéey ba jàpp leen.
Kitaabun bihi narjoo minallaahi rahmatan. Yëg nañu alxuraan mooy ndimbalaat koon bi.
Waaw.
Mooy dimbale àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Ndax say mbir dafa tàmbale ci alxuraan, yam ci alxuraan, sa diggante ak alxuraan ak jëflante yi ngay jëflanteeg mbokk yi.
Lépp loo gis alxuraan moo ko féete kaw. Alxuraan moo njëkk mu mujj. Man si alxuraanu këram bu set wi ci lay liggéey ak sunguf ak reen.
Waaye alxuraan boo xoolee doo ci gis xaatim Suleymaan, doo ci gis mu xalas, doo ci gis yu ne demee.
Waaye nit ki balaa nga kaa ñaanal si boppam, da ngay xool xin mu ni jiw mam.
Muy comme maanaam tey mën naa wax ne sëñ Mara Fall dafa jàng xam-xamu biddéew.
Damaa jàng xam-xamu bidéew, ndax kenn ku si nekk ak bidéewam heure bu muy dox. Te nit ki boo koy liggéey da ngay xool si bidéewam waxtu bu muy dox, xool sarax yi nga koy génnee ba pare doog kaa bind ay alxuraan ak sunguf yi muy àndal.
Xam naa ni tey dañu ànd ak moom rek ñu xool moom tey ci nan lay gëstoo, nan lay listixaare, ndax nit yàlla da koo jox ay valeur, am ay mbir yu mu dëxañ ci moom, boole ko ak ay rawaan, boole ko ak ay mbir yu am solo yoo xamante ni nit mënu koo ñàkk, rawatina ci wàllu ilmu nujum. Cheikh Mara, ma bëgg xam rek kay ki nga xamante ni dafa ñëw ci yow, nan ngay jëflante ak moom ba xam lan mooy yitteem, ndax daf lay wax lim soxla wala nan ngay def ba mën a jëflante ak nit ki.
Waaw, ki nga xamante ni dafa am lu may jëflante ak moom, il faut que ma xool xin ma ni juum ba pare, ndax nit ki mënoo taxaw rek di ko ñaanal te xooloo xin ma ni juumam, xooloo si vidéo lu muy dox, ndax kenn ku nekk sa moroom ak moroomam vidéo, seeni vidéo bokkuñu tamit heure bu muy dox. Da ngay xool vidéo am si waxtu bu muy dox, doog kaa génne saraxi, doog kaa defar ay ñaan. Waaye balaa nga koy defar ñaan, da ngay fexe yaramam nga fóot ko, laxas ko ba mu set, ba yow soo ko bindee sa saafara, saafara si mën a suudewul si yaram bi. Mais nit du tilim nga koy bindal sax xaatim di ko jox ne ko demal sangu,
Tilimu nit lan la? Tilimu nit dafay fekk ñu liggéey ko wala cat jàpp ko wala jinne wala rab wala moom ci boppam mooy jëfandikoo loo xamante ni mën na.
Waaw, am na ñoo xamante ni mën nañoo jëfandikoo loo xamante ni ba seen yaram day yàqu, day tilim. Am na loo xam ne rab moo koy def, am na loo xam ne liggéey da koy def. Waaye kenn ku si nekk balaa ngaa wax si moom dara da ngay xool si loolu bidéwam, bu dee liggéey moo nekk si moom nga xam ko, bu dee rab moo nekk si moom nga xam ko. Waaw.
Ba loolu dina neex a xam.
Waaw, loolu yëpp dañ kaa jàng rek xam ko. Xam nga loo jàng moom day mel ni nga téye sa micro bi rek di si wax, day yomb si yow. Waaw, ñun dañoo jàng lu ñuy def, gëm ko, teg ko fu leer, te yaakaar ñu kenn ku dul Alaaji Fàllu.
Macha allah.
Waaw.
Acca, yaakaaruma kenn ku dul Alaaji Fàllu, dama koo jàng gëm ko wóolu ko te di ko def di ko jëflanteeg nit ñi. Waaye tey bihi narjoo minallahi rahmatan wa narjoo fi dunya uxra minal karbi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni Alxuraan mooy teraanga, mooy feguwaay, mooy yërmande àdduna ak àllaaxira. Sa diggante ak Alxuraan.
Waaw, Alxuraan karim lépp lu dox moo ko doxal, ndax dafa nekk loo xamante ni moo féete kaw. Alxuraan moo njëkk moo mujj. Waaw, ndax Seydina Mohamed mii nga xam ne mooy gën di mbindéef ba Yàlla yebalee Seydina Jibril daan ko ikra jàngal bismi rabbi sax sa borom. Kon lépp lu féete kaw Alxuraan la. Moo tax it ci alxuraanu karim nañuy fajee ak si sunguf ak si tuur Yàlla.
Kon ci Alxuraan karim la ñuy fajee ak ci sunguf, ndax jëmbal leen garab mu sax ci kaw suuf si, ndax nit wéttalam mooy garab ci kaw suuf si. Te xam nañ ni gàncax yi nag li tax mu tudd garab mooy sifaa la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daana ko jëfandikoo, daan ci jëflante ak ay doomu aadama. Waaye tey sëriñ bi, tey ki nga xamante ni tey bu ubbee Alxuraan ni muy yaatu, maa fatahnaa bi kitaab min shay'in, lépp ngi ci biir. Waaye tey bu doo xool ba gis ci xaatim, doo ci gis mu xalas, doo ci gis xaatimu Suleymaan, doo ci gis yu baree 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 bari. Nan ngay def ba mën a décortiquer Alxuraan ba mën ci jëflante ak nit, wala aaya rek ci nga yem?
Waaw, Alxuraan moom buñ ko xasee ba tiim ba xool nit ki xin mënu juróomam, luñ ko bëgg a fajal si Alxuraan mën nañ ko fa fajal. Waaw, Alxuraan dafa yaatu te suñu boobu lu fi dëxëñ dafa bëri. Waaw, nit ki soo gëmee Yàlla rek, mais bu dul Alxuraan ak sunguf ak reen sax, nit ki boo ko gëmee rek, boo gëmee sa borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla kenn du tàllal sa loxo du ko ñaan na lii may ñaan Yàlla, Yàlla du ma ko may. Soo ko defee juga dem sa yoon, nga xam ne loolu du antu. Waaye Yàlla boo koy ñaan da ngay jël lépp teg ko si loxoom, wakkiiru si moom. Alxuraan karim bi buñ ko tiimee suñu borom faj suñu aajo, ndax luñ ci wax suñu borom def ko. Loolu moom dafa doon loo xam ne daf ñoo leer, ndax dañ kaa yàgg a jëfal ay nit ñuy gis. Waaw, alxuraanu karim sunguf ak reen moom nañuy jëfandikoo, moom nañuy faji. Waaw.
Alxuraan moom shifa aw rahma la, yërmande la ak wér. Waaye ñett yooyu ndax benn mën na cee dem bàyyi moroomam ci li ngay jëfandikoo yow ak
Benn munu see dem bàyyi morom.
Dañuy ànd daal.
Léppay ànd. Waaw, léppay ànd. Bu dee nag dafa am koo xam te ne nag dama koy dugal xalwatu, kooku moom.
Ah, sëñ Mara moom day dugg xalwa.
Sëriñ ci boppam boo du dugg xalwatu dese ngaa doon sëriñ.
Dugg xalwa diis na de.
Waaw, àdduna moom lépp a diis, waaye tamit loolu diis mu diis.
Ndax ñëpp lañ mën a dugal xalwa? Ñëpp nit ñëpp rek mën nañ leen a dugal xalwa, ndax dafay dépendre seen rawaan wala kenn ku nekk rek mën nañ ko dugal xalwa?
Waaw, kenn ku nekk ak ñaanam bu mu soxla. Kii ñaanam bu soxlaa duggal xalwatu da nga koy duggal xalwatu.
Kon
Kii su ñaanam su soxlaa jooni jooni da nga ko defal jooni jooni mu dem ak moom.
loolu ci listixaar bi lay dépendre wala moom ci bëgg-bëggam?
Moom ci bëgg-bëggam, déet, si xaar bi ngay dépendre, du doon si bëgg-bëggam. Ndax nit ki doo ñëw si moom ne ko ñaanal ma, yow di jiital sa bëgg-bëgg.
Kon daal
Sëriñ bi mooy xool bëgg-bëggam mu defar la loo bëgg. Waaw, waaye kenn du dem si sëriñ naan ko lii laa bëgg. Waaw, ku dem si sëriñ dëgg da nga koy wax, nga toog di ko déglu moom mu wax la. Waaw.
Kon daal am na ñoo xam te ne seen cas critique jarul rajo, jarul analyse, jarul entrée.
Xam nga jooni jooni moom dafa am. Am na da nga gën a jës bu rek ñu dem ak moom.
Sëñ Mara day jooni jooni.
Waaw, ba tey ndax nit ñi ko wax, man waxuma ko. Waaw, jooni jooni moom wax dëgg fa Yàlla moom am naa si tuuti rek.
Mu ñëw léegi rek nga faj ko léegi léegi rek.
Barki Seexu Xaddim.
Ay mbiram daal di dox léegi léegi.
Yàllaa ngi fu ne, te Yàlla foo ko woo mu wuyu la.
Dëgg la.
Nit ki soo gëmee loolu rek, loo tufari nit ki mu dem ak moom. Waaw.
Waaw sëñ Mara, man daal li ma neex ci yow bari na. Waxuma nuru gi ngay nuru ak sëñ Fallou docteur, waaye gëm gi nga gëm li ngay def, loolu ci loo ko jëlee?
Nit ki looy def te gëmoo ko Bàyyi ko nga seetee leneen.
Dafa am cas bu critique boo mës a génn xam ne mën nga wala fan la la fois boobu jàppee?
Fu ma mës a faje ba xam ne mën naa carrément, daa am koo xamante ni ay dëmb dañ kaa xaw a mbaal tuuti, maanaam ay nitu guddi, muy tiit di fatt fatt na lu mat journée diggante 9 heures ba 5 heures du matin, ay mbokkam di yuuxu naan dee na. Waaye ba ma ñëwee ba suu ko sama suuraay ak neefere mbaam, ba ma tëjoo moom si néeg ba mu yuuxoo, ay waa këram dañoo daw kott ma, yëkkati ma si kaw, du ma yuuxu mel ni ku goñe kub. Foofu laa gën a santaate sëñ Touba, ma xam ne sëñ Touba mën na fu ne. Si laa gën a taxaatee toogaat sama bopp, man ma xam ne man mii am na lu sëñ Fallou docteur def si man.
Am na lu sëñ bi def si yow.
Waaw, si laa gën a santaate suñu borom, ndax jaam boo santu nit rek doo sant Yàlla. Waaw, si laa gën a xamaatee man maay kan. Waaw, jour boobu moom bu gën a bokk si lu ma neex.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, bu dee waxante dëgg. Waaw,
Dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moom la Cheikhul Asrar muallimul Quran bi di jëfandikoo, muy Serigne Mara Fall, sopp Serigne Fallou docteur. Xam naa ni moom daal seen laboratoire doy na waar, ndax fii moom ku fi ñëw say aajo faju. Tey nag ma bëggoon a xam sëñ bi, ñi nga xamante ni rab da leen a jàpp, ndax di nga jëflante ak ñoom?
Damay jëflanteeg ñoom di si sant Yàlla ak sëñ Touba. Maa ngi jëflanteeg ñoom, maa ngi leen di faj, ñi ngi wér.
Ñi ngi wér.
Waaw.
Rab dina wér.
Lu dul wér amut. Man du ma karmee lab, déedéet, du ma ko tuura deret.
Mais rab daa bëgg yooyu ay béjjën ak ay taman bi ma ñëwee fii sa barab, man fekk naa fa ay ruq yu baax nag, fekk naa fa ay ruq yu doy waar.
Waaw.
Xam naa ruq yu denc wax. Xam naa ni daal, xam naa ni góor gu ci ruq bi am na, waaye sëriñ bi ci ruq bi it am na. Xam naa ne ku dugg ci ruq bi dana yéeme, waaye fekk ma fa luy waaw, luy tiitalaat ay béjjën yu xonk ak yu ñu gaw ak ay nopp si jaboot ak ay yax ak yooyu.
Tiitalaat. Waaw, yooyu sëriñ Yooyu sëriñu ndaw yi ñoo ko dese, te man nekk mu sëriñ bu ndaw.
Alxuraan daal laa fekk moom.
Sëriñu ndaw yi rek ñooy.
Kon sëñ Mara daal mu ngi ci xool sëriñ yu mag yi.
Waaw, kenn magul sax, kenn mënul sax.
Waaye ci jëf yu rëy yi daal.
Waaye jëf yu ma jëf, sëriñ bu fa jëf sa mbokk dootuñu ko déggati. Dégguma man si boppam xam-xam bii ma toog, jinne moo ma jàpp sama loxo, këf ma, dugal ma seen pied yi.
Ci pays
Bakki leeru alxuraan karim.
Ba ñoom maanaam ñoom def ñu ne ba kii ñu fii rek.
Alxuraan kay laa teg sama loxo. Fu ma toog ñu ngi ànd ak man, waaye
Ah, Mouhamed te ma ko puus.
déet, jarul puus, ndax yow sama waay nga. Sëñ Tuubaa moo ñu boole.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, jarul ngay puus. Waaye lu ma ngay wax, rab bu ma jàpp sama loxo bi du daw, même boo dawee du góor, ndax rab du dugg sama kër. Jinne du jinne benn, rab ak jinne benn la. Jinne du dugg sama kër, waaye jinne bu dugg nit ki nga taxaw si bunt bi di ko xaar, dinaa la woo ba nga duggaan ndaw soosu noonu, ma wax nga wax te dara du yëngu. Te jour boobu nga koy bàyyi, wala soo ko bàyyiwul jour boobu wu mat 15 fan di nga tàqali ko xale bi. Te du ma nga tuura deret wala ma naan nag génne dugg na fi génn fi, wala ma naan demal ba beneen yoon. Déedéet, man kay moom damay def lu may def, jox la ay jour. Waaw.
Kon daal nit ku ñëw tey si yow di nga ne ko jëlal lii, defal lii, defal lii, bis sàngam da nga tàqali ko moom.
Si kàttanu Yàlla, bu si Yàlla àndee.
Waaye sëñ bi, rab ak jinne moom sëriñ yi dañ koy moytu.
Waaw, sëriñ bu koy moytu rek, xëy na sa xam-xam nga xaw a rus tuuti, wala sa xam-xam daal moo xaw a yaatuwut. Waaye man du ma ko moytu, ndax ñun ci boppam ñoo leen ëpp daraja, ñun ñoo leen gën a xew.
Dëgg la.
Doomu aadama, ndax doomu aadama lu Yàlla bind, doomu aadama nga sa gën a fonk, doomu aadama nga sa gën a jox cër. Ñoom ñoo ñuy moytu, waaye ñun duñ leen, man du ma leen moytu, ndax fu ma gis, fu ma leen gisanteeg ñoom bañ nag sax dañoo xaritoog man, ndax moom nee nañ dañ maa sopp, dañ maa bëgg te Yàlla tax. Waaye ñuy wax loolu yëpp, jinne yi nga xamante ni daal jinne seytaane yu ma ñemewul la rek. Waaye sama bët bii jinne bu si tegu, su ma ko bëggee lijjanti naa ko lijjanti. Waaw, rab ak jinne si boppam benn la.
Ni ngay fajee rab noonu ngay fajee jinne.
Benn la. Da ngay dégg sëriñ yi def ay différence, mais rab ak jinne benn la. Bu dee ñun suñuy aadamaam, waxoon naa ko bu dee ñun suñuy aadamaan moom nañ naan ay mbirum cosaan yóbbu ko si néegu ndayam, waaye benn la rek.
Muy rab ak jinne.
Rab ak jinne benn la.
Kon waaye ñoom ute nañ ak rawaan.
Déedéet, raw xaan moo gën ëpp doole. Raw xaan loo xam ne tuuru Yàlla moo koy dundal ak loo xam ne deret da koy dundal, loolu mun nañoo bokk sax.
Moo xam nga naan yaa jaamiho, yaa wa Duudu, allahu laa ilaha illa huwa xayyun xayyun malikun hakkin mubiin, subhanallah, war nga julli si yonent bi, war a basmala.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yooyu da koy mandir, day mel ne koy day taxawee comme jëmmu malaaka, day am doole, da ngay protéger, kenn du la liggéey ba jàpp ko si kaw suuf. Ku ànd ak ay rawxaan mënoo kaa liggéey ba jàpp ko, amul sax bilaa manaay.
Rawxaan kon mooy li ne ànd ak nit ki di ko aar tey dundal ruuxam, maanaam ci leer lay dund.
Waa kay si leer lay dund, bokkut ak rawxaan bu tegoon loxo jinne, jinne boobu du yëngu, mun na sa am sax mu faatu. Man maa nga wax loolu, te man damaa yor rawxaan, yor ay jinne.
Waaw, tax nga ñemee jinne yi? Yow agresseur jinne nga kon, parce que jinne yi dañoo bëgg deret te yow doo leen jox deret.
Jinne lu koy dundal, ku xam jinne dara lu koy dundal motu sax fikki dërëm. Barki laa ilaaha illallaah.
Ak dayoom.
Ay nitu Yàlla ñu ngi may dégg, xam nañ bu baax fu may waxee. Jinne lu koy dundal motul fikki dërëm. Fajkat buy faj rab, nit ki ñëw si moom mu naan ko indi ma bëy bu xonk wala bëy bu ñuul, na nga xam ne kooku fajut rab boobu, ay mbiram lay jéem a dundal waaye dundalul rab boobu. Man toog naa fukki atu Yàlla du ma lekk lu am ndawal, lépp si liggéey turu Yàlla. Xanaa man maa bëgg Yàlla. Bu la neexee nga wàcc si terrain bi nga dem samay mbokk, sama xarit Tabaski maa koy jënd, maa koy fees, maa koy rey, maa koy def lépp, waaye du dugg sama gémmiñ gi.
Ba fi ñu toll nii
Ba fi ñu toll nii, bakki Alaaji Fallu,
ndax la
damaa sóobu si géeju Yàlla, te Yàlla kenn du ko jàpp mu rey mbas amut. Boo bëggee Yàlla rek Yàlla bëgg la. Loolu la yonent Yàlla Isaa doon wax, borom Maqaama Mahmoud Isaa moo doon wax naan jaam bi boo gëmee Yàlla loo ko ñaan Yàlla defaloo ko. Moo tax mu doon dekki ku dee, di xolloo silmaxa, di doxloo ay rafeñ Isaa.
ñu njëkkante ak waxtu bi rek tey wax nañ ci jinne ak ci rab, yaakaar naa sorewul ak seytaane.
Min ama siyaat yi ni benn la, ndax jinne bi nga xamante ni day dugg nit ki boobu noonu nekku jinne bu baax, jinne bu bon la, kuy xaawi sutura nit ki muy daw, kooku jinne yëfër la. Waaw, ñoom ñëpp si safara nañ leen bindee. Dafa am yu tuub, waaw, daa am yu baax tuub, am yoo xam ne dañoo bon, waaw, yàq rek moo leen tax a jóg. Jinne mun na dugg nit ki di ko fëkk muy daw, di sànni ay sagaram. Bu ñëwee si man si kàttan Alaaji Fàllu, su ma si tegee sama loxo Yàlla jàppale ko, Yàlla suturaa ko tamit. Waaw, kenn mënul, Yàlla kese mën, waaye bu si Yàlla àndee bu ñëwee ma saafara ko.
Macha Allah.
Waaw, si kàttan Seydina Muhammad.
Acca ma daal di ñëw ci ñi nga xamante ne nag moo lëmbe jamono, li nga xamante ni moom jeune talent yeeg jeune garçon yeeg jeune fille yëpp nag, cheikh bi lii mooy seen jafe-jafe, muy ñi nga xamante ni dañuy am soxna ñu jàpp leen xala, ñi nga xamante ni dañoo néew doole ci kàttanu sëy, ak sax ñi nga xamante ni ñi ngi sëy waaye am doom jafe na leen. Ndax ñooñu sëñ miracle ay miracle am egg na ci ñoom.
Waaw, loolu moom balaa ma kay faj woo, boo toogee balaa nga maa wax laay xam lu nekk si yow. Sama bant bi su ma ko tegee sa biir bi
Du wax dara.
déedéet, soo ñëwee toog sama bant bi su ma ko tegee sa biir bi dinaa xam ne dañ laa takk takk xala, te dama koy bind dindi, mun dama koy dindi si saa si fi nga toog laa koy dindee.
Xala ga léegi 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 nga yëg sa bopp,
Kuñ ko ak Alaaji Fallu,
kuy nelaw yeewu léegi.
lépp lu ma wax fii ma toog dafa nekk si man. Képp kuy nelaw da ngay yeewu si saa si, te si bant bi jigéen ju sëy 10 ans mënut a am doom, bu taxawee ak man sama bant bi su ma ko tegee, su ma ko joxee saafara su muy naan, bu demee sëy day jàpp. Man lu ma yor dafa leer, dama kaa téye ndax damaa yor kun fayakun.
Ndax am nga ñëw si sa jëflante
Bëri na,
am ci ndam?
waaw, am na ñu bëri ñoo xamante ni jëflante na ak ñoom.
Ku néew kàttan ci néegu sëy
Ku néew kattan si néegu sëy, loolu dafa am reeñ boo xamante ni dama nga koy jox benn galañ bu ndaw la, da nga koy soccoo
soo
da nga koy soccoo sa bëñ.
Non non, day socc après bu demee kër ga, bu xëyee yeewu day ree wala socc moom. Ah Mohamed, loolu jar naa lijjanti de.
Xam nga kuy fanaanoo di socc, yendoo socc moom bu gaan demee foo jaar reetaan, ndax sa bëñ yi ni muy weexee noonu la sa biir bi di weexee tàll, parce que kitaabulaahi.
Da ngay waaj ay ree. Xam nga néew doole li ci doy waar mooy dañ lay xas di la ciipatu, ndax mënuloo ma dara, defaloo ma dara, joxoo ma dara, nangam ak nangam. Yooyu yaakaar nga ni borom dana gaaw a ree.
Loolu si boppam ñàkk xel la, ndax ku dem ba takk sa soxna soo soñoon nga mënoo ko dara, bu dee waxante dëgg. Waaye nattu day am si nit ki, bu nattu ñëwee rek nañu xam ne lii nattu la, jarul wax yéen, ndax su wéree ëllëg da ngay rus rek. Waaw, képp ku loolu dal boo ñëwee si man ma saafara ko,
Loolu lan moo ni mu baree léegi, lan moo koy waral? Lu tax muy gaaw a dal góor wala jigéen?
Am na góor ñoo xamante ni si boppam dañuy foowee seen bopp. Am na seen rab moom dafa nekk rab boo xam ne dañoo saay-saay. Mën nañoo téye seen awo di foo di foo di foo ba daanu. Loolu tam da koy def. Am na ñoo xamante nii nag moom dañ koy judduwaale. Am na ñoo xam ne moom dañ leen kaa liggéey def leen ko. Waaw, am na ñoo tamit si boppam dañ leen a liggéey def leen ko.
Ndax ndax ñooñu ñëpp ngay jëflanteel?
Waaw, ñooñu ñëpp damay jëflanteeg ñoom. Ku ñëw ba ma jox la sama bant bi, lu ma si bëgg a lijjanti naa ko si lijjanti si kàttanu Seydina Muhammad. Waaw, fekk day xëccoo ay mbir si boppam. Bu ñëwee, bu ñu wéetoo moom tuuti, Yàlla mun nañoo may ndam si lu mu bëgg. Si kàttanu Yàlla, bu si Yàlla àndee, Yàlla mun nañoo may ndam si moom, si kooku lu mu bëgg. Waaw, am na foo xam ne buñ ko fa dugalee moom, bu dugal ko xalwatu moom, lamp yi tàkk leer leer nañ.
Ndax da ngay def ay sangat?
Waaw, damay def ay sangat, sama sangat 7 jours, 8 jours, 12 fan.
Da nga ko koy jox mu dem wala fi la koy defee fi nga nekk?
Am na yoo xam ne man maa koy jox mu dem. Am na yoo fu ma nekk laa koy joxe.
Yaa koy sang daal?
Waaw, daa koy sangatee.
Sangat yi baa jëfewul?
Benn jour rek, lu si des moom moo koy mottali këram.
Te ku sangoo oyof daal?
Te ku sangu oyof toll ni xob.
Ku bëgg a mucc?
Nga jege si miracle bu sëñ Fall docteur tuuti rek.
Ku bëgg a mos?
Nga xaw a ñëw sama gox tuuti.
Ñi nga xamante ni dañuy am jot tey 10,000, bu xëyee mu jeex.
Waxoon naa ko sama émission yee passé, loxo bu bëtt si boppam, liggéey da koy def, rab da koy def. Am na dañ leen a yàq si xaalis, yàq si xaalis, maanaam nga may kii 100 000 francs, 100 000 francs boobu mu dem fanaan si sëriñ, sëriñ bi def si lu si def, nga jox ko ki ne ko may naa ko, nga boole ak ay jooy, mu naan ak diw ak a baax. Déedéet, diw baaxul de, dafa bëgg nga lekk ko sànq say mbokk, sànq sa bopp. Waaw, loolu day am. Am na dañ leen liggéey si seeni xaalis, lu ñu am jaay ko. Am na ñoo dañ leen liggéey du ñu yor dara. Waaw, am na ñoo xamante ni nag moom loxo bi day bët, lu ñu yor mun nañoo yor 1 million, waaye balaa jant bi so xaalis bi jeex tàkk. Waaw, loolu day am. Waaw, loolu si boppam day am.
Ñi bëgg place ak yëpp daal, ku si ñëw ci yow dana ci am.
Waaw, bu ñëwee si man ci kàttanu Yàlla, ma tàll ba nga tàkk jëppét. Waaw, taal nit moom mun naa ko, ubbi nit moom mun naa ko. Ku weddi rajo artistes yi nga xamante ni damay jëflanteeg ñoom, moo xam si rappeurs yi wala si waykat yi.
Man bëgg naa ñëw ci artistes yi parce que dégg naa say mbir ci artistes yi. Waaye diggante liggéey ak cet.
Waaw, cat mun na topp nit ba si biir bàmmeel, mag ñi loolu lañ wax. Cat day topp nit ba si sa biir bàmmeel. Am na loo xam ne moom liggéey la, liggéey su la jàppee, billaay, pour nga toog sa kër sa day doon problème. Mun nga di wër rek ba guddi jot nga ñëw tëdd. Am na dañ leen liggéey tëj seen biir, du ñu yor wala ñu naawtal, du ñu yor dara.
Wala ñu naawtal la.
Kenn ku si nekk buñ la defee loolu, boo ñëwee si man, Yàlla mun na nga defal sutura. Waaw, mun naa am tuuti rek lu ma nga jox nga mos si kàttanu Yàlla, bu si Yàlla àndee mos xam dara.
Mos xam daal.
Waaw, bu si Yàlla àndee, ndax Yàlla njëkk, Yàlla mujj, ndax lépp lu am suñu borom a ko amal, lépp lu nekk suñu borom a ko nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Mu doon lu am solo ndax Yàlla moom bu nekkoon rek ni mu ko bëggee noonu lay amee. Yàlla na Yàlla gën laa dooleel. Sa diggante ak musiciens yi ak rappeurs yi, nit ñi nga xamante ne ay hommes de célébrité lañ, dañoo siiw. Damay dégg ni da ngay jëflante ak ñoom lu baree bari. Am na si ñoo xamante ni sax dégg naa ni seeni mbokk ñëw nañ ba ci yow, waaye yow yaa pareegul pour jëflante ak ñoom. Lu tax loolu?
Waaw, man ci boppam damaa nekk koo xam te lu may def si sutura ko laa koy defee. Boo ñëwee si man wax ak man rek, ma aw ak yow si sutura, jëflante yow sutura. Bu dee artiste boo xamante ni doon na way dem ba si biir wayatut, loolu dama koy dindi si ay minutes yu ndaw. Moo maanaam koo xam ne dañoo téye ay baatam, doon dem ba si biir wayatut, loolu dama koy saafara si ay minutes yu ndaw, si nu ma ko mën a waxee, ndax Yàlla dafa gaaw.
Non, day fekk ñu liggéey ko wala day fekk, wala bu dee ko amul bayre da nga koy jox bayre?
Waaw, day fekk ñu liggéey ko, téye baat bi, loolu dama koy dindi.
Téye baatam.
Wala koo xamante ne nekk na si way bi, kenn xamu ko, kenn dégg ko, loolu moom am na loo xam ne damaa yor sama caabi, loolu nañ naan tijji rek. Su ma nga tijjee ba jox la li ngay sangoo moom nga tàkk jëppét. Waaw, suñu bëgg a siiw.
Ci ñu bëgg a siiw. Kon daal am na ñoo xamante ne fi ñu toll yaa seen cumukaay.
Waaw, bëri na de.
Ndax tey di nit dina nekk ci mbir di ci sonn, maanaam di way di góorgóorlu, fekk atab jotul wala bis bi mu war a siiw ñëwagul, wala lan lay xaar?
Waaw, kenn ku nekk sa bis ngay xaar.
Tey bu ma gisee Wally ak comme Wally ak Sidi Diop, nga xam ne seen concurrent dafa doy waar, ëppante wuñ doole, waaye dafa mel ni jal bu ëppante dañ ko bu sotantee dañ koo jal.
Waaw, loolu moom lu may wax foofu noonu, waa Sidi Diop na def nànk, ndax moom at bee di ñëw mi ngi sant Yàlla nag, ndax ñu ngi koy dégg fu ne, mais su ma soñoon mu wàññi tuuti concurrence bi, ndax damay bañ mu am ay noonu si dëkk bi. Mun na way, mun na lu muy def, mais ki nga xamante ni Yàlla da kaa samp bantam muy Wally Seck, bu mu concurrence ak moom, su ko defee day yàqal boppam.
Kon daal Wally fi ne fi mu toll.
Waaw, jamono ndax Youssou Ndour dafa tolloon ci guddeem, ñu naan Youssou Youssou, n'est-ce pas? Guddi gi nag guddi Wally la.
Ndax dafa am loo leen gisal?
Xam nga man moom du ma déglu yooyu sax, ndax nekkul samay mbir, mais doo si dugg moo tax ma dugg si. Mais guddi gi guddi Wally la. Waaw, guddi gi guddi Wally la. Sidi Diop moom at bii di ñëw am na bonus bu am doole boo xamante ni dina ñëw dal si kawam te dina sant Yàlla. Mi ngi sant waaye dina gën a sant Yàlla.
Moom Sidi Daa gis gëstu ay mbiram.
Na def nànk, waaw, moom Sidi. Ah déet, damaa gis ni vidéo am dafa leer, waaye si at bee la gën a lay gën a leere. Waaw, si at bee lay gën a leere. Waaw, na def nànk, bu ko kenn dugal si dara ba muy concurrence anteeg Wally. Waaw, loolu laa am lu ma see bëgguma see sori, ndax bëgguma daal, waaw, bëgguma see sori.
Ndeysaan. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Kersa gi ak yërmande gi saa su nekk day feeñ ci moom, waaye ak laabir gi, waaye it ak bëgg sutura ak bëgg di jëflante kenn ku nekk rek li mu séq ak yow. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements. Waaye sëñ bi, xam naa ni dañuy daal di yëkkati jotaay bi rek. Tey ki nga xamante ni dafay lijjanti ay kayit mu të, wala mu bëgg bayre, wala muy xëccoo mbir, wala mu bëgg liggéey, wala nangam nangam, ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, kooku bu dee day lijjanti kayit, day xool poids am fu mu toll, nu mu tolloo, maanaam day peese poids am ba xam nu mu tolloo. Loolu mu jënd tàndarma lim bu toog noonu, ñu doog kaa dugal xalutu bi. Waaye tàndarma bi dama koy saraxe si daara, doog kaa dugal xalutu.
Alors dana cher.
Waaw, man taxul sa seer, ndax samay mbir moom dafa yaatu. Mbirum Yàlla laa yor te du ma metti dara, léppay oyof.
Macha Allah.
Waaw, léppay oyof.
Xam naa ni du ma tàggoog sëñ Mara Fall mukk, le miraculeuse, muallimul xuraan, waaye cheikhul asar. Te nag yet bii du ma ci waxtaan ak moom, loolu moom du ma ko ñeme, man du ma ko laal, yaa koy laal. Lii lu mu doon ak noo def ba jot ci?
Waaye yet bi gumbel moo ma ko jox.
Gumbel, gumbel mooy lan?
Waaw, loolu ne naan kus kondorong. Lu may wax ni xaar pulaar yi xam nañ lu may wax, moom nañ naan gumbel. Mooy kus kondorong, moo nekk borom sikkim yu guddi yi, te sikkim bi day ñëw ba si naq bi.
Jot nga koo gis?
Ah, ñu waxante wax ju neex, waxtaan waxtaan bu neex, muy sama xarit bi su Yàlla sàkk ñuy gisante di ànd di doxi ji di foowi. Ndax dégg nga lu ma wax? Di ànd di dox yi di foowi.
Yow ñooñu ngay foo?
Ah, ñooñooy samay xarit.
Man duma foo ak yow man.
Ñooñooy samay xarit, ndax dañoo xam démb xam tey. Waaw, ñooñu si boppam ñooy sama xarit. Waaw, ñooñu ñooy sama xarit. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, fii daal yet bi daal nañ bàyyi noonu, loolu nañ ko làq nii tuuti rek ndax.
Ok, tey ku la soxla fa la la mën a fekk? Ndax dégg naa du barab bii rek nga yor. Aussi nga joxe adresse précise bi nga xamante ni moo nekk fii ci Malika.
Waaw. Waaw, fii mooy Daaru Salaam 6, mooy Malika, ñu gën kaa xamee si école Joola. Sama siège tamit mu nekk fu ñu naan Mbuur. Waaw, foofu la sama siège nekk ak Daaru Salaam 6 école Joola. Foofu noonu ku fa wàcc, ku wàcc si école Joola bi dinaa nga boo rek xale bëgg a jël si. Bu dee Mbuur, boo ñëwee ba si stade bi dinaa nga boo rek tamit ndaw bëgg a jël si. Waaw.
Macha Allah. Kon dégg ngeen ko képp xam te ne fekk na ko Mbuur, dana ko mën a jëflante ak moom. Ku ko fekk fii ci Malika benn barak école Joola tamit dina mën a jëflante ak yéen. Numéro téléphone bi moo ngi noonu di daw ci seen baaru écran: 76 357 12 50, waaye 76 502 61 89. Képp ko xamante ni yitte woo na ko rek, Serigne Mara Fall dina ko mën a jot. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo waa askanu Sénégal gépp, waaye balaa maa tàggatoo dama may tuuti rek, ndax yàgg naa wax te lu ma wax doomu aadama gis na ko, waaye man maa taxaw waxaat ni leen wax naa koy ati at, muy suñu monument bi.
Monument de la Renaissance.
Waaw, am jullit fu ñuy yeewoo monument waru faa ne, ndax ñun nekkuñu ay jaahil, dañoo bokk ci askanu Seydina Mohamed. Te monument bi fii mu fii ak mi ngi fiy nekk, réew mi at bu jot mu tàkk. Waaw, te ñu ngi nii
Kon tàkk-tàkk yu Ndakaaru yeeg Sandaga ak yeneen barab yeeg tàkk Lambaay ak
dara war ko dul suñu jëfi ñaaw yi ñuy jëf ci dëkk bi rek. Waaw.
Monument fii ak mu fi nekk ñàkk moom bu dee tamit dañ ciy jógee tamit du bëri du yàgg ñu duggaat si.
Waaw, monument bi day indi xaalis de.
Waaye ñoom seen xaalis ñoom. Waaye daal réew mi daal nañ gën a góorgóorlu seen bopp, gën a sax si jaamu Yàlla, sekkatuma ak ndaw ñi, ñu gën a farataal suñu diine. Waaw, di nuyu mbokk jullit ñëpp, di nuyu sama xarit, sama caméraman bi muy Mohamed. Waaw, di nga nuyu yow nga xamante ni yaay taalibu Seexul Xaddim, di nga jox sa wàccuwaay. Di nuyu sama xarit bu baax bi ñu naan ko Cicaa, di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sama waay muy Alaaji Fàllu Mbàkke docteur, lu mu sumb liggéey maamam ci Seex Ahmadou Bamba, suñu boom kàttanal ko ba mun kaa yeggali. Di nuyu sama xarit, sama waay sëñ Taala Gay muy bëkk néegu sëñ Fàllu Mbàkke docteur. Di nuyu sama yaay ju baax jooju soxna Ndey Sàmb ak soxna bi nga xamante ni mooy suñu ndey daara ja muy soxna Ndey Juuf. Di nuyu góor Yàlla yëpp, ñoom Fallou Jàmme, ñoom axlu kenn maam Basen, sëñ Moodu Ndigal. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama mag ji baax ji muy Seex. Di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sénégal ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp am jàmm, di nga ñaanal yow gudd fan ak tawféex ak taysiir.
Nga ànd ak seen émission bi dina leer sur la banlieue actu, la chaîne des surprises et des grands événements. Tey na leer rek ñu gis ne Serigne Mara Fall miraculeuse bi nga xamante ni mooy taalibe Serigne Mouhamadou Fadal docteur leeral na lu bëree bëri ci ilmu nujoom, waaye leeral na lu bëri ci xaatim, leeral na lu bëri ci ñuy rab ak jinne ak seytaane jàpp, waaye leeral na lu bëri ci ñi nga xamante ni bëgg nañ liggéey am ko, am fa ay jafe-jafe wala sax ñu koy yóotu te amaguñ ko, waaye leeral na ci ñu bëri ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo néew kàttan ci néegu sëy, wala ñu am ci ay jafe-jafe ci wàllu doom, wala sax ñu jàppala xalaa. Tey sëñ Mara macha allahu taala dégg ngeen xam-xam bu rafet bi nga xamante ni leeral na ko ci biir waxtaan bi, waaye itam ñi nga xamante ni bëgg nañ seen àdduna dox, ndax nit moom dafay sàmm dundam, waaye dafay sàmm ak wéram, waaye dafay sàmm ak nekkinam. Te tey ni nu Yàlla bindee ñu doon ay doomu aadama gën ci li Yàlla bindee, wala xadd karam naa bani aadama, noonu Yàlla bindee yeneen i mbindeef yoo xamante ne xamuñu leen, ñii di ay rawaan, ñii di ay jinne, ñii di ay seytaan, ñii di ay yeneen ak yeneen yoo xam ne saa su nekk ay jafe-jafe, ngelaw yi am, lépp lépp rek doy na waar. Waaye tey képp ko xamante ni fekk nga ko fii mu nekk, wala nga fekk ko Mbuur ci 76 357 12 50 wala 76 502 61 89, macha allahu taala sa aajo dina faju, ndax borom ijaaba la, te it ku ànd ak kilifa la ko xamante ni ku wóolu kilifaam la, waaye ku ko yaakaar la, ku ko doyloo la. Ba tey ci li nga xamante ni moom la soññu ci ndaw rek, fukk lu man baadar waxtal chéri la da astara waxtal kibar yi, ndaw moom góorgóorlu ci ak njub ak jaamu Yàlla ak liggéey rek. Di am kontaan ci yéen bu baax a baax, di ziar waa Banlieue Actu, ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamad mi nga xamante ni moo nekk ci caméra bi ak techniciens yi, ñoom Bas, ñoom Basiiru, ñoom soxna ak soxna yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo sekk liggéey bi. Di leen jox dëgg diggee ci beneen numéro, ànd ak keneen, waaye leeral ay mbir yu am solo.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.